Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokk yi, amul benn baat boo xam ne nit ki dana ko wax ci aw làmmiñam lu dul ne bu ëllëgee yowmal qiyaama moom mooy doon responsable ba ca la mu jur ci ay résultat, ca la kàddu gam waxoon jur. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala dénk malayka moo xam ne mbooleem lu jaam bi wax mu bind ko. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Li waral loolu mooy wax kàddu dafa bari jeexit, bari ay résultat, ay njureel, ay njureef. Bari waa ne nit genn kàddu gu mu wax mu jur ab xuloo ci diggante aw nit, jur ay mbokk dogoo, jur fitna ci am réew, jur it famille bu tasaaroo bu teqalikoo. Bari waa ne it nit kàddu gu mu wax loola dugal ko ci mu ñàkk liberté am, dugal ko ci kaso. Te loolu ñu ngi ciy teg suñu bët. Moo tax bu nuy doye dal kàddu yi jóge ci sunuy làmmiñ, jullit bi ci wax ju rafet ak baat bu teey, kàddu gu baax, mën na caa amee payug sunu boroom, mën na caa amee aljanna. Fa athaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidiina fiha wa dalika jazaau almuxsinin. Waaye it safaan ba mën na am, nit ki ci kàddum mën na caa jële rëbbum Yàlla sunu boroom. Wa lu'inu bima qaalu. Moo tax Uqbatu bnu Aamirin daf ne dama laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko nan la dees def ba mucc? Mu wax ma ñetti yëf. Ñetti yëf yam ko wax ba ci njëkk mooy daf ne ko téyel saw làmmiñ, amsik alayka lisaanak, téyel saw làmmiñ. Mbokk yi, sos ak wax lu amut ba ci sax jëf ko, jikko ju ñu ŋàññ la, bàkkaar bu rëy rëy la. Te saa boo xamee ne jamono joo xam ne sos dafa tasaaroo, fen tasaaroo, ak dund dootul mën a neex, kóolute it dootul mën a am ci kenn sa digganteeg sa moroom jaam, kenn dootul wóolu kenn. Te loolu bu amee ak yàq day daal di tasaaroo, ak dund dootul neex, kóolute dootul am. Sos yi am nag ci diggante nit ñi bari na lool, waaye daan ci jukki yenn yoo xam ne tasaaroo na lool. Bokk na ca sos ay wax yoo xam ne du dëgg ngir jublu ca nit ñi di la ree ak di la yéem. Nga xam ne ka koy def danga koy gis muy nettali yu tumranke, yu yéeme, yu doy waar, ngir bëgg nit ñi di ko topp, ngir bëgg nit ñi di ko yéem ak di zem ay mbiram, ay waxam. Loolu rek moo cay jubluwaayam, te la muy wax lu muy toog di ko fent képp la. Loolu jikko ju ñaaw la, te bu ëllëgee yowmal qiyaama pertaange képp lay jur. Te am na sax ñu ko def liggéey. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mbugal ñeel na koo xam ne day wax ak nit ñi di ca fen te jublu leen caa reeloo képp. Waylun lilladi yuxaddisu bilxadiisi li yudxika bihi alqawm fa yakdib, waylun lahu, waylun lahu. Waaye bokk na ci sos yi tasaaroo, sos ci diggante kiy jaay ak kiy jënd, ci njaay ak jënd. Nga xam ne da ngay gis léeg-léegi ku tagg am marchandise am, sos ca loo xam ne ci dëgg-dëgg nekku ci, wala boog mu sos ko ca njëgg, jox ko njëg goo xam ne ameewu ko, ba àttana waat sax ne ca la muy wax mu àttan koo waat. Wa yaxlifuuna ala alkadibi wa hum yaalamun. Te njaay ak jënd saa boo xam ne dafa, boo xamee ne dafa taxaw ci ay sos, barke dootu ca am, aw yiw dootu ca am. Xakimum nu Xizaam nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari way jaay yi, mooy kiy jaay kiy jënd, li fekk tàqaliko wuñu ñoom ñaar ñooy tànn. Bu fekkee dëggal nañu, tànn nañu dëggal ak leeral la cay sikk ak la cay ayib lépp, Yàlla sunu boroom dina barkeel seeni njaay ak seenum njënd. Bu fekkee nag dañoo fen ba noppi nëbbu ca sikk, nëbbu ca ayib, sunu boroom rocc barke Ci njaay ma ak ca ka jënd la mu jënd. Bokk na ci sos yi tasaaroo, sos ci jàllale xibaar. Nga xam ne dangay gis koo xam ne toujours moom it ngir bëgg nit ñi di ko topp ak jumtukaay ba mu koy jàllale ñu di ko vi ak di ko zem, tax na xibaar yi gën a doy waar yay tax nit ñi yéemu, yooyu lay gën a préféré di ko jàllale. Te it du wóor lu jamono ji nekk ndax la muy jàllale dëgg la am déet. Nga xam ne xibaar yu wérul jamono ji tasaaroo na lool, ndax ña koy def seen yitte du jox xibaar, waaye seen yitte mooy nit ñi di leen topp ak di leen yéem ak di xam la ñuy def. Loolu nag lu ñaaw la, lu bon la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk ak mën a fen nit ki lu mu dégg rek nettali ko, lu mu dégg rek jàllale ko. Rawatina sax bu dee ca kam ko déggee day koo xam ne wóoluwuñ ko ci wax dëgg. Lu mel noonu moom daa jar wóorlu bu baax a baax. Alquran ko dégle, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kon xeet woowu tasaaroo na lool, rawatina sax tiitaree ko ci anam goo xam ne méngoowut ak la mu làmboo, teg ca kaw ay image yoo xam ne day attirer nit ñi te du méngoog la mu làmboo, te sa jubluwaay mooy nit ñi di ko topp kepp. Loolu lu ñaaw la. Bokk na ci sos yooyu sosal ki nga wuuteel, moo xam pas-pas la, moo xam waaso la, moo xam lu mu mën a doon. Ngay gis koo xam ne saa bu nit amee ak wuute digganteem ak moom rek, mu tàmbali ak noonoo ci digganteem ak kooku, tàmbali nag lépp lu mu xam ci lu koy tax a tilim, lu koy tax a gàkkal gàkk, luy tax nit ñi wan ko ginnaaw, mu jël kàddu yu mel noonu di ko teg ci kawam. Loolu bari jamono ji bari na lool. Nga xam ne saa boo xamee ne nit am na ngëneel ci sa kaw, benn mu ëpp la xam-xam wala mu ëpp la daraja àdduna, moo xam muy alal wala lu mu mën a doon, wala sax nit ña ko topp, nit ñi dañuy topp, nga bëgg ñu topp la moom it ñu topp ko, te nit ña topp ko, nga daal di feeñal ak noonu ci sa digganteeg moom, di ko waxal lu kenn xamul. Loolu bari na lool, ba àgg sax ci di jëfandikoo loolu def ko arme di ko xeexe. Tey moo ne daa bokk ci xikma bi tax Yàlla bind nu, muy wutale gim nu wutale, def ñii ñu nekk lee, ña ci des nekk leneen. Loola wanewul ak ngënalante ci kaw kenn, kenn gënewul kenn fa mu bokk, baa la mu am, baa la mu doon. Dañuy gënante ci fa Yàlla rek, mooy képp ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Te la jiitu mooy inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Moo tax wuute gi noonu la ko sunu borom taamoo, noonu la ko bëggee, te it xikma la, ndax bu amutoon lay am mooy gën a doy waar. Mboolem li Yàlla bind da ko bind ba noppi wuutale ko, teqale ko, ngir bëgg loo gis xam ne lii mooy nangam, lii mooy sàng. Bu loolu amutoon lay am mooy gën a doy waar. Kon bu kenn nangu ñu dee jëfandikoo di la teg ci sa moroomum jullit, ndax mbokkum jullit wax naa léegi ne li muy gën a mbokkum jullitam mooy ragal Yàlla képp, waaye du leneen. Saa boo xamee ne sa moroomum jullit ashhadu an laa ilaha illallah nit wax na ko rek ci gàttal, wërta nekk sab noon, sab soppe la war a doon. Noonu la ko Seexul Xadim waxe woon: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Ku gémmiñam wax laa ilaha illa allahu, bu leen ko noonoo mukk. Loolu nag bu ñu ko nangoo, fam ñuy yóbbe mooy fa yenn réew yi àgg léegi, te mooy day dem ba mujj lislaam bu ñu amatul lenn lu ñu xeexee, lislaam dañuy jël xeexa ko. Nga xam ne ku nekk ab jullit sax léegi da ngay mujj nekk victime, maanaam kirim lay mujj doon. Am na réew yoo xam ne tey ab jullit mënu faa dund librement, parce que ñoo saggan ñu gën a leen te leen ba loola am. Kon ñun bu ñu ko nangu, li ñu tuddee ay tariixa di ko tuddee ay waaso, ñu nangu kenn mu duñu ca gën a lente, ndax benn képp li am solo mooy njullit gi te ñu ñëpp ko bokk, te it mooy li wat, mooy li ëpp doole ci réewum Sénégal. Ba ca topp mooy kon saa boo xamee ne jaam bi mi ngi yëg ne jamono ji nekk Yàlla ngi koy gis, mi ngi koy dégg, te mu xam ne lépp lu mu wax dees na ko bind, bu ëllëgee des na ko gaaral, war naa am kersa digganteem ak boroomam subhanahu wa taala ci bañ a wax lenn loo xam ne gërëm loowu ko, jéem a taqoog dëgg te.
Te moytu fen, moytu sos, ndax Yàlla nee na xam naa ñi dëggu, xam naa ñi dëgguwul. Fala yaalamanna Allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaadibin. Kon nit ki naka lay sosee di fen te fekk xam na ne ci lu wóor na Yàlla nga koy dégg, Yàlla mi ko bind, te xam na bu wóor ne la mu wax bindees na ko ci téereb jëfam. Xanaa kooku amul kersa ci digganteem ak Boroomam subhaanahu wa taala, ndax ragalul li Yàlla wax ne dañoo njort ne man Yàlla dégguma la ñuy nëbbu ak la ñu feeñal. Axa kay, dégg naa ko, te it ña mu koy bindloo bind nañu ko. Am yaxsabuuna anna la nasmau sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Te xanaa kii def loolu xamul ne kii fen tur woowu mu amee muy fenkat, donte sax woowu wuñ ko ko, woowu lañ koy bindal fa sunu Borom subhanahu wa taala, mooy ab fenkat, ab soskat. Niki noonu ki dëggu loolu lañ koy bindal foofa. Te dëggu daa am solo ci màndarga martaba yi gën a kawe la bokk, ndax keroog ba Alquran di wax min annabiyina, min alladina min annabiyina wassiddiqina la ca teg, washuhadaai wassalihina, daal ca teg ne wa xasuna ulaika rafiqa. Kon dëggu ci wax ak ci jëf ba ci sax say yéene, loolu martaba mu kawee kawe la. Kon kii fen loolu lañ koy bindal fa Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam ne nee na dëgg dafay génn nit ki jëme ko ci mbaax, te mbaax dafay génn nit ki jëme ko aljanna. Daal na nit ki day du dañ di dëggu lépp lu muy wax baa mu di ko jëf, ba ci sax ay yéeneem mu di ci nattale dëgg ba ñu bindal ko fa Yàlla siddiqan, ku dëggoo ngi nii. Waaye nit ki it nañu xam ne it daa cee teg ne fen dafay génn nit ki jëme ko ci ak kàccoor. Ak kàccoor nag sawara lay jëme nit ki. Daal ne nit ki du dañ mukk di fen, lu muy def rek sos ca aw fenam ba ñu bindal ko fa Yàlla kaddaab, ab fenkat dëgg ngi nii. Te loolu lu mat a moytu la. Doy na sëkk ci mbonuk fen ak sos, ci màndargay naafeq la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, màndargay naafeq ñett la: mooy koo xam ne lu mu la wax fen, bu la diggee wuutal dig ba, boo ko dénkee mu war la. Kon fen ci màndargay naafeq la bokk, te ku ne xam ne naafeq moo gën a bon ñaar ñi ne ci seen diggante, moo gën a bon jullit bi, gën a bon yéefar bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nañuy tàmmal suñuy làmmiñ wax dëgg te di ko nattale ci mbooleem suñuy wax ak suñuy jëf, ba ñu mujj mu mujj nekk suñ jikko, suñu dund da dal di jakk, ñu mujj am kóolute ci suñuy moroomi jaam ñi ñuy jëflante la. Waaye tey fii réew mi toll nga xam ne kenn wóolutul kenn, fen yu bari ak sos gu bari moo ko waral. Kon nañu tàmmal suñuy làmmiñ wax dëgg te di ko jëf. Nasalullaha taala an yaxfada alsinatana min alkadibi waliftiraai walbuhtaan, wa an yajcalana min alsaadiqina fi aqwalina wa afcaalina wa axwaalina, wa an yaxshurana fi zumrati alsaadiqin. Allahuma ajcalna lil imaani kaamilin wa lilfaraidi muaddin, wa min aldunubi taa'ibin, wa min alxalaali marzuqin, wa min alxaraami macsumin, wa fi dunya muhtadin, wa fi alaxirati marxumin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.